Bu Ousmane Sonko bi nga xam ne depuis lors daanaka maa ngi lay wax may la coow li daanaka c'est loin de connaître son épilogue. Ñu ngi ci wax di ci waxaat parce que dafa nekk mbir boo xam c'est important ndax dafay toucher suñu ay institutions. Sur ce aussi, ñi nga xam ne moo nekk way kujje gi féete ci Assemblée nationale, mu nekk député parlementaire, député féete foofule, wax ni dañoo daal di saisir conseil ko. Déjà moom Conseil constitutionnel de juridiction bi daal dinay jot recours bi. Actuellement nag ñu bëri dañoo jàpp ne moom il est dans l'obligation pour trancher ci mbir, maanaam amul benn yoon droit di déclarer incompétent ci li nga xam ne moo nekk dossier bi. Loolu nag bu amee, xëy na dina nekk exception, ndax bariwul ñuy gis Sénégal lu mel ni mbirum loo nga xamante ni si ci conférence des présidents la amee, ñu tënk ko fa nag, Conseil constitutionnel di ca déclarer am mbir. Alors sur ce ñu jàpp ne moom Ousmane Sonko warut a dugg biir assemblée, ndax mbir mi buñ ko sukkandiku justice amul benn yoon boo xam ne war na fa prox ndoll pour jaar fa. Alors ndax jàpp ngeen ni lii nga xam ne mu ngi am ci réew mi, ñii di woy kujje gi wala Sénégalais yi bëgg justice dinañ ci am ndam ci liy xew?
Incha Allah, loo gis lu nekk rek, coow li mun naa bari lool, wax ji mun naa bari, mais dëgg mooy mujj, dëgg mooy mujj. Soxna aji, boo gisee ma ni auzu billahi mina Ousmane Sonko rajim. Ousmane Sonko depuis crépuscule gi mu génne woon dem Sweet Beauté ba léegi, Sénégal amatul jàmm, coow guddi, coow bëccëg, coow guddi, coow bëccëg. Kon lëndëm boobu ba tey moo fi nekk di lëndëm ba léegi rek. Mais soo nee Conseil constitutionnel, mais Conseil constitutionnel Sénégal dafa am ab constitution. Kon Conseil constitutionnel ñoom ñoo ñuy sàmmal yoon wi ñuy jaar constitution bi. Ngaan ba mun na am xamul exactement li ne ci constitution bi lépp, mais nag mu ngi tëxëñ tëxëñ di dox, keneen mu ngi def noonu, keneen mu ngi dox, keneen mu ngi làmbatu. Kon nag ñooñu di làmbatu, Conseil constitutionnel moo leen di guider. Kon bu ñu nee tey man d'accord ma ci ñu Conseil constitutionnel amul gis-gis ci loolu, parce que constitution la, c'est dañu di le mot Conseil constitutionnel. Kon radiation Ousmane Sonko, dugg Ousmane Sonko Assemblée nationale, coow li bari na ci lool, mais dama ni dëgg mooy mujj. Te nag nañu xool Ousmane Sonko lan, kañ la nekk député. Ousmane Sonko bi muy nekk député lan la doonoon? Kon yaakaar naa ni dañ ko nommé premier ministre avant muy nekk député.
Bien sûr.
Ah, ca foofu am na lu ci yoon wax. Ah, premier ministre la wala ministre la. Léegi nag dem nañu élection, sama parti gagné na, ca man ci liste boobu laa nekkoon, nekk naa député. Ca ñu ni Sénégal kenn du boole ñaari fonction. Kon bii dañ ko nommé, bii dañ ko élire. Léegi yoon maye ci Conseil constitutionnel la, ci biir article yi ñu ni léegi nag yoway choisir nit ki, yoway choisir yow lan nga ci bëgg a nekk. Benn cas ngoog, muy cas bi nga xam si nekk na premier ministre avant. Moom mu choisir nekk premier ministre avec une lettre de démission, parce que une lettre de démission di kon moom démission na léegi. Nekkatul de poste député bi, da koy bàyyi, day conserver poste premier ministre am. Kooku démission la ñu wax. Ku démission am na lu lay xaar ci kanam ëllëgee boo bëggee. Kon man foofu démission boobu du ma ko tuddee démission, dama koy tuddee carte rouge.
Ah bon, lu tax carte?
Parce que équipe de football, boo ci nekkee ba yegg nga def benn faute, dañ lay jox carton rouge.
Waaw, loolu dëgg la.
Nga génn. Est-ce que mës nga gis benn stade wala benn match de football ñu rouge benn joueur, ñu dem ba yàgg joueur ba dikkaat sol maillot de football? Man cas boobu mënut am. Kon cas boobu mu nekkee premier ministre avant muy nekk député, mu bind une lettre de démission, man foofu carton rouge laa koy tuddee.
Non, mais moom démission la ñuy wax, mais il paraît que démissionné wul, lettre de suspension la jëmale.
Dinaa ñëw ci suspension bi, parce que lettre de démission ak lettre de suspension, kooku aussi dañ ko war a leeral.
Mais moom li mu ñu wax ak li mu def moo bokkut quand même, loolu mooy wax ji.
Est-ce que Est-ce que mus naa wax lu mu def?
Est-ce qu'il n'a pas dupé les Sénégalais ci wàllu
Est-ce que Ousmane Sonko mës naa wax lu mu def? Wax naa fi as yow soxna Adja à maintes reprises. Ousmane Sonko toujours oto la boo nga xamante si day signaler roue, day signaler droite, jàdd gauche. Day signaler droite, jàdd gauche. Kon wax Ousmane Sonko, man dama ci jaral duma sama doom.
Ndax man jàpp ma ni gis naa ne aussi ci Sénégalais yi ànd ak seen xel, Ousmane Sonko lépp lu mu wax bu doon 100 la, 0,5 sax defu ko ca. Kon bu nee man damaa defan suspension, ñun loolu mënuñu ko dëggal. Ñun le démission la ñu mën a wax. Kon cas boobu nga xam si nekk na premier ministre, assemblée ñot jot mu dem mu bàyyi assemblée, continuer poste boobu, kooku carton rouge la. Beneen cas ba ca des. Xam nga foofu man lettre de démission laa wax. Foofu suspension mënoon na mën a ñëw. Bu fekkee ne lettre de suspension la, kooku kon coow li dina ca mën a bëri. Kooku dina ci mën a bëri. Kon man damay jàpp ni du suspension, démission la. Ke ku démissionné ci poste ñu jox la carton rouge, match de football bi du lu mu neex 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 ak lu mu naqari naqari nag doo soit mooy ne da ngay football. Man ànduma ci man Ousmane Sonko nekkaat nekk député bay nekk président de l'Assemblée nationale. Kooku man dàkkuma ci. Kon Conseil constitutionnel, ñoom la ñu dénk suñu constitution, ñu am ci droit de regard, war ñoo won dëgg, war ñoo won li ci ginnaaw dëgg. Kon nañu leeral mbir mu leer nañ. Ousmane Sonko amul sénégalais yoo xam si ànd nañ ci ca yoon nangu ko, règlement nangu ko. Kooku tam aussi dama ci ñëw ci le président de la République. Parce que le président de la République moom la ñu fal pour un mandat de 5 ans. C'est lui le gardien aussi de la constitution.
Bien sûr.
Le président de la République est le gardien de la constitution. Moom la ñu fal pour un mandat de 5 ans. Kon stabilité Sénégal moo ko yor, sécurité Sénégal moo ko yor, naataange Sénégal moo ko yor ginnaaw Yàlla. Kon président de la République, dañu lay ñaan sa pataaral ji nga wax ci. Ndax vous êtes le gardien de la constitution, vous êtes le gardien de la constitution, vous êtes le garant de la nation. Kon aussi kooku da nga ci war a wax. Lu dul dëgg mu ne su ko fee doxal. Mais président cellaram ji aussi ba tey man damay jàpp ni nañu bàyyi seen jeu yi ñuy def. Man damay jàpp ba tey ni seen baat ba ñu waxoon bu njëkk ba léegi, Ousmane Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, man ba tey loolu lay jàpp. Parce que pataral bi nopp na ci le gardien de la constitution la. Kon war na mën a wax.
Vraiment.
War na mën a wax ci mbir mi, war na mën a gis ci mbir mi.
Non, mais président doyen, bu fàtte ne bi muy def face à la presse fan yële, benn li waxoon mooy que ni le mandat de député Ousmane Sonko est toujours en cours. Là aussi Sénégal ñoo ko ba am, président moom pare na ci wàllu bu yàgg.
Kon koy dëggal nga li ma wax, soxna si. Sénégal aussi dëggal nañ li ma wax. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Kon ñoom ñooy nax Sénégalais yi. Mais mën nañu nag Sénégalais yi nekk fii, avec tout ce que vous avez fait, tout ce que la presse fait, tout ce que l'éducation fait, ak lépp loo xam ne mag ñi def nañ ko fi. Depuis 1948 sax lay wax ba 1960, xale yi xam après 1960 bi mag ñi rayante pour développer Sénégal, bi kilifa diine yi sonn ngir sàmm suñu aada, bi suñu mag ñi di sonn, ñoom juddoogu ñoo bëgg a ñëw na jaxase yépp, bëgg indi ay jeux yoo xam si kenn mënul xam lan la.
Vraiment.
Président, vraiment loolu war nañ cee seetaat. Diomaye, mon cher président, vous êtes le gardien de la constitution. Yaa yor sécurité Sénégal. Réew mi bu amee jàmm tey, bu la neexan tey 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 waxu Ousmane Sonko ak Assemblée nationale dakk. Bu la neexan tey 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 coow yi yëpp dina dakk. Dafa laa neexul nag. Kon bàyyi leen seen jeu de yooyu yooyu ngeen di def ca ñu xam ne li leen fale woon mu ngi fi. Éducation la leen fale woon, agriculture ak leneen lu bëree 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 bëri. Nañu bàyyi jeu de yooyu yi ca liggéey Sénégal. Tële ngeen wala boog ngeen démissionné. Wala boog ngeen démissionné. Mais nag vraiment Ousmane Sonko man sonal na Sénégalais yi, waa presse bi même. Man def naa dégg naa journaliste yoo xam sax nee nañu conférence de presse bu Ousmane Sonko dootuñu ci dem.
Ah bon?
Dootuñu ci dem, dootuñu ci dem, parce que nee nañu li mu waxaan démb rek lay waxaat. Li mu waxaan démb lay waxaat. Il fait que la réchauffer rek. Toujours benn kàddu bi la. Kàddu bi nag mooy lan? Tële nañu, nañu bloqué réew mi ci ay coow. Bu ñu indee benn affaire, Sénégal yi nekk ay coow, ñu créé beneen affaire pour ñu fàttalee.
Ah ouais.
Mais gis nga boroom ñaari tur yi, Sénégalais yi duñ ko fàtte. Ak problème bu ñu fa mën a indi ak lu ñu fa mën a def, boroom ñaari tur yi moom Sénégal duñu fàtte histoire boobu.
Coow Ndiaga Seck temps yi gars yi suul nañ ko.
Lii lañ ñoom ñoo ko bëgg a suul, ñoo ko bëgg a suul, bëgg a créer yeneen problème, mais duñ ko suul. Ñu ngi ciy liggéey ci suuf de, ñu ngi ciy liggéey ci suuf. Dafa am nag lu benn paa wax, nee na ñaar bu ñuy xeex, kii di dóor, kii di saaga, kan mooy gañe? Kii dóor. Kon Ousmane Sonko ma ngi coow rek, moo yore saaga yi di coow rek, mais Sénégalais yi ak kilifa yi ci seen bopp ñu ngi liggéey ci liggéey boo xam si ci suuf. Incha Allah bu sottee Sénégal dina am jàmm. Loolu lu ma leer la. Kuy dóor moo man kuy saaga.
Dossier Ndiaga Seck, jàpp nga ne am na dina amaat ay mbir yu ciy feeñaat?
Bu fekkee ni dossier Ndiaga Seck, bu fekkee ni 1000 moo feeñ, des na 50 millions yu war a feeñaat.
Ah bon?
Tout c'est le début, c'est le début.
Parce que lii dafay yàgg. Dafay yàgg. Affaire borom ñaari tur yàgg na fi. Kon dama ni bu fekkee ne benn moo feeñ, junni dina feeñaat. Ca wax naa fi aussi, yuuxu dina jëpp fu ñu ko foogul. Ca à chaque fois ngay dégg loo xam si loxo dina dem ci gémmiñ ca du yëgub tib. Ñoo xam ñu leen tudd ca des na leneen lu bëree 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 bëri.
Ci mbirum Ndiaga Seck.
Mbirum Ndiaga Seck des na lu bëree bëree bëri ñu feeñagul ci dañ feeñ incha Allah. Dëgg mooy mujj.
Baa du ñu feeñal ay bopp yu mag.
Ay.
Mais baa du ñu feeñal ay bopp yu mag.
Bopp bu mag de ba amul ndox, moo bopp bu ndaw ñoo yem, wala bopp bu ndaw sax tane ko. Waaw, parce que nag bu rëy rëy moom ci nagu tong-tong rek lañ ko soxla. Xam nga tong-tong? Soo demee fu mel ni sa dëkk ba, des fois bu ñu bayee ba mbay mi pare, ñu jënd benn nag bu mag, yóbbu ko ci pénc ma, égorgé ko, def ko ay taa, ñu ne dañuy tong-tong nag bi jaay ko. Kon nag bu mag, nag rëy moom ci tong-tong rek lañ ko soxla. Mais nag ak lu sa mbir mën a toll ak noo mën a sol ak loo mën a am ci alal, bu fekkee ne sa bopp bii ndox nekku ci, doo tus. Mbirum Ndiaga Seck, képp ku ci laal bay boo sax koo mën a doon, boo ci laala rek la nga doonoon doonatoo ko. Naa fekk nga, naa fekk nga, parce que jullit rek moo am naa fekk. Diine yu bëree bare ngay dem, mais doo fekk naa fekk. Jullit ngay dem fekk fa naa fekk. Naa fekk mooy lan? Sol bu solo ba rafet, ñu xool la fii, fekk nekkoo foofa. Dëkke lu bon, dëkke lu ñaaw, wax lu bon, wax lu ñaaw, ca nga am place boo xam si ñu la koy xoole ca nekkoo foofu. Tey demoon ci la plupart, boo demee ci bus yi wala nga dem ci arrêt yi wala nga dem embouteillage yi, mais da ngay gis fois des fois ñu jàpp benn agresseur boo xam si la mu sol, da nga naan kii vraiment ñu ngi ko doon xool, sëriñ lañ ko doon xool wala église la jóge wala nangam ak nangam. Kon affaire bi du ci ak sol. Maam Cheikh Fall bi nga xam si moom, ñun moom la ñu yaakaar. Wax nañu dafa dem Ndar doon masata. Xam nga moom loolu du masata. Day wane boppam rek ak a nëbbatu. Mu sol yére yooyu muy sol, yére Baay Faal yi. Digg naa mu dem ci benn kër ni masata, fekk leen ñu añ. Ñun leen dàqal mu dem, dàqal mu dem. Bu leen ko sarax, kii dafa wéradi. Fekk xamuñu ko, mu dem. Mu dem ba weer ba dellusiwaat ca jour ba, mu dem ca marché ba, boobu basin Mauritanie moo am. Mu dagg mbaree Mauritanie ñetti morceau, dikk taxawaat ci même buntu kër bi ni masata, ñu ko jàll si. Mu ñëw taxaw tàllal mbarso, ñu ko demal ci biir salle bi. Ñu yóbbu ko ci biir salle bi, logé ko, mu toog. Ñu daal di sotti añ boobu, dem defaraat beneen añ. Indi boisson bi yëpp tegal ko, ni ko acca bisimilah, ñu añ. Xam nga nu mu def? Yëkkati mbubb bi sotti ci plat ba. Ni saraxu leen ma kii ngeen di sarax. Kon faire semblant dafa bari Sénégal, te loolu aji moo tardé Sénégal. Yal nañu Yàlla musal ci naafeq.
Amiin, incha Allah. Merci beaucoup doyen, c'est important. Alors.